Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen nuyu fu ngeen fi mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Tey ñu ngi fi ànd ak groupe istikhama.com. Ñu ñëwoon fii Darou Mouhty, ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di ko defee. Ñu ñëw fekk nañ fi mbooloo moo xam ne moom la ñuy tuddee Al Wafa bi Huquqil Iman. Ñu doon mbooloo moo xam ne niñ leen fekkee, ñu ngi leen fekk ci biir jumaa ji, ñuy organiser ay waxtaan yu am solo yoo xam ne diiru benn fan ba 26 fan lañ koy amal ci weeru koor gi. Tey jii nag ñu ngi fii jàkkaarloog Serigne Khadim Mbacké, mu doon kenn koo xamante ne ci biir kuréel boobu la nekk. Ñu di ko laaj kuréel boobu lan moo tax, lan moo sabab ñu sos ko, Serigne Khadim.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu leen nuyoo nuyoo bu tedd, di leen sant bu baax ci ittiwoo gi nga xam ne moom ngeen ittiwoo mbirum kuréel gi ba ñëw fii seet si ñu. Kuréel gi ni mu tëddee dafa doon mbooloo moo xam ne dañoo lëkkale seeni xel ak seeni xalaat ci fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Mbooloo mi nag bi mu sosoo war naa toll ci 3 at. Li nga xam ne moom lañu njëkk a tàmbalee mooy dañ ko wutal aw doxin woo xamee ne ni ñun ñëpp ñoo ci déggoo, bind ko, wutal ko ay jubluwaay. Jubluwaay yi nag benn rek la, wala bi ci gën a fes mooy liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam. Liggéey boobu nag ñu ngi koy feeñale ci taxawal ay waxtaan ak jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci, ñoo toll ci sàkku xam-xam, ak dimbale ñi nga xam ne ñoo aajowoo ndimbal. Tomb yooyu mooy tomb yi nga xam ne ci la ñuy feeñale jubluwaay bi, te jubluwaay bi lépp mooy liggéeyal sëñ bi ci wàllu xam-xam. Kon loolu mooy li nga xam ne moo tax a jug mbooloo mi.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kon yaakaar naa loolu leer na. Dañuy ñëw rek ci beneen ñaareelu laaj bi, mooy mbooloo mi bi ñu dikkee fekk nañu ñuy taxaw ay conférence yoo xam ne dañ koy amal fii ci biir jumaa ji. Mu doon conférence yu am solo yoo xam ne dañu ci dalal ay borom xam-xam ci biir diine ji islam ak rawatina ci biir yoonu murit. Waaw, conférence yooyu noonu ana nu ngeen koy taxaw?
Waa kay, jërëjëf. Conférence yooyu benn tomb la ci sunu liggéey, muy waxtaan yi nga xam ne moom la ñuy amal ci koor gi. Waxtaan yooyu dañ koy waajal comme ni nga ko junjee léegi ci tàmbale bi. Bis bi njëkk ci koor gi lañ koy tàmbale ba 26 fan, bisub 26 ci lañ koy tëj. Bu ko defee 3 fan yi des wala ñeent ñu mën cee noppalu ak waajal lu jëm ci korite gi. Waxtaan yi nag ci biir kuréel gi dafa am bànqaas boo xam ne ñooy saytu wàllu xam-xam, ñu leen di wax al-lajna saqafiya. Ñoom laatay koor gee ñëw dañuy def ay ndaje yu bare bari. Mën naa ne sax bu koor gi jàllee rek ci saa si mën na dañuy tàmbaliwaat di waajal déwén, di jéem a xool boroom xam-xam yi nga xamee ne ni ci jamono ñëpp wóolu nañ seen xam-xam. Bu ko defee ñu jokkoo ak ñoom, fexe xamante ak ñoom, fexe ba xam tamit yan wàll lañ gën a mane. Loolu tamit liggéey lay doon boo xam ne bu jël ay waxtu yu bari la. Bu ñëwee ba koor gi des lu mat weer, ñu tàmbalee jokkoo ak ñoom. Ñenn ñu ci ne dañuy dem, ñi ci ëpp dañuy dem ba ci ñoom, ñenn ñi dañuy jokkoo ak ñoom téléphone, ñaan leen ngir ñu defal ñu waxtaan ci biir koor gi. Bu fekkente ne nangu nañ, am na ci ñoo xam ne danañu nangu, am ñoo xam ne danañu am ay ngànt ngir yitte yeeg yu mel noonu. Bu ko defee lim bi nga xamee ne ni ñoo nangu, ñu buñ ko dajalee ba am ci lim bi nga xam ne moo tolloog limu waxtaan yi, ñu daal di ñoom seen liggéey ci wàllu woowu ci lu jiitu koor gi, seen liggéey ci wàllu woowu foofu lay jeexee. Bu ko defee nag mu des téye nag jokkoo bi, di jokkoo ak ñoom ba lañ waxante woon ak ñoom lépp ñu fexe ba dara bañ cee soppeeku, wala lu ci soppiku itam ñu gaaw ko dabaatal. Loolu bu ñuy waajal koor gi moo ci liggéeyu lajna saqaafiya. Am na ba tey yeneen lajna, am na lajna bu ñuy wax lajnatu tanzim. Ñoom seen liggéey bu koor gi tàmbalee ci la ñuy seen liggéey di tàmbale. Ñoom itam ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu organiser jëmmi jataay bi ak jëmmi ndax waxtaan wi bu jeexee mbooloo mi dañ fay doge, ñëpp dañuy àndandoo doge foofu, jullee fa timis doog a dem. Loolu nag gannaaw mbooloo la moo xam ne lu mu néew néew Ay téeméer la, dana aajo mbooloo moo xam ne ñoo leen di saytu, fexe ba loolu dog googu ñu def ko ci anam boo xam ne dana méngoog barab bi muy jàkka ji, def ko itam ci anam yoo xam ne dana ànd ak yar ak teggin. Loolu moom mooy li nga xam ne moom la ñu yore wàllu organisation di saytu, fexe ba saytu jëmmi ndogu yooyu mu ñëw. Te loolu it liggéey bu gudd lay doon. Fexe ba mbooloo mi buñ toogee itam am ñoo xam ne dañuy leen di taxaw ba kenn du toog fa war a toog wala kenn du ñëw di yàq jataay bi. Loolu yépp am na ñoo xam ne ñoo koy saytu ci seen biir. Am na yeneen kuréel tamit, kuréel gu mel ne laj na technique, ñoom itam ñooy fexe ba waxtaan wi ñu sottax ndiku ko, jël ko ci image, filmer ko, jël ko tamit ci son bi, def ko ay cassette. Ndax bis bu set rajo yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Darou Mouhty dañ leen di jox waxtaan yi. Rajo bu ci nekk dañuy jël ndaw yebal ko ci moom, mu yóbbal mu yët ko cassette bi bis bu set. Noonu lañ koy jàppee ba keroog waxtaan yi di jeex. Loolu tamit laj na bi nga xamee ne ni ñooy laj na technique, ñoom ñoo koy def. Buñ jëlee waxtaan wi, buñ ca noppee itam am na barab boo xamee ne ni mooy nekkuwaayu kuréel gi, fa la ñuy dem di ko fa segg ak di ko seetantal, lu ci mat a wàññi ñu wàññi ko ci, lu ci mat a rafetal ñu rafetal ko. Ñoom itam loolu moo ci seen liggéey. Buñ ca noppee loolu ñu jox ko beneen laj na boo xamee ni moo tudd al lajna islamiya, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu yëgle gi. Ñoom itam ñooy jël kaset yooyu jàllale ko ci ña nga xam ne ñooy rajo yi wala li ñuy yët site yi. Am na ci lu mel ne site bi ni Al Istiqaama, ñoom itam bis bu set dañ leen di yónnee ay kaset, ak situ Al Muridiya ak situ Majalis. Daaw yaakaar am na yeneen site yoo xam ne sax bokkoon nañ ci. Kon ñooñu ñëpp dañ leen koy yónnee. Loolu tamit lañ ne ilaam yi ñooy taxawu loolu. Kon wax naa bànqaas bi nga xam ne ñoo yor wàllu saqaafa, ñooy taxaw waxtaan yi ci waxtaankat bi, ak bànqaas bi yor wàllu organisation, ak bànqaas bi nga xam ne ñoo yor wàllu technique, ak bànqaas bi nga xam ne ñoo yor wàllu ilaam. Léegi bu ko defee am na beneen bànqaas tamit boo xam ne ñoo yor wàllu finance, maanaam ñoom ñooy fexe ba li nga xam ne moom lañ bëgg a def, ndax waxtaankat yi tamit kenn ku ci ne dañ lay jëli, dañuy wut lu la jëli, boo ñëwee tamit ñu delloo la. Ndogu yi itam ni ma ko waxee, dañ lay dogale mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp, foofa la ñuy ndogoo. Loolu lépp tamit xam nga dana laaj wàllu finance ak jumtukaay yi nga xam ne ñoom la ñuy jëfandikoo ngir sottaxndiku kaset yi ak kaset yu bari yooyu nga xam ne moom la ñuy sotti di ko tasaare. Lañ natu maliya ñoom ñooy féete ci wàllu googu nga xam ne ñooy fexe ba lijjanti alal joo xam ne ni liñ war a def ci wàllu woowu yépp, luñ ci soxla rek bu ñu leen ko laajee ñu daal ñu koy jox ñu def ko.